الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokki jullit yi, noo ngi delluwaat di sant sunu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne ci sañ-sañam ak dogalam ci la ñu fekkeewaat yowmul jumaa. Ñoo ngi koy sant ci mbooleem xeeti sant yi mu yeeyoo, moom Borom bi subhanahu wa taala, di ko dollee sant ci tànn gim ñu tànn, def ñu ci xeetu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeet wi nga xam ne wax na ne moo gën ci xeet yi Yàlla mos a tànn, ndax dañuy digle lu baax di tere aw safaan. Di julli di sëlmal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Yàlla tànn yónni ko ci al ins wal jinn ngir mu génne leen ci réer, yóbbu leen ci leer, teg leen ci yoonu Yàlla wu jub boobu. Di ñaanal asahabatul kiram yi àndoon ak moom ci ngir njub boobu sax, ñu joxe seen lépp, joxe seen alal, joxe seen deret, joxe seen bakkan ngir njub boobu wey di sax. Waaye di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi jéem a roy ñooñee, di teg sa tànk fañ ko tegoon ñoom ba ila qiyaami saa. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñoo ngi leen di fàttalil ndénkaaneel sunu Borom ci ña jiitu woon ak ñun ñii ak ñii ñëw ñëpp, te mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Loolu rek nag mooy la ñuy tonowoo fa moom, te it moom rek la wax ne moom la ñuy yóbbaale mu jural ñu njëriñ. Yawma la yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Qalbu salim mooy xol bu yóbbaale ragal Yàlla. Wa tazawwadu fa inna gayra zadi taqwa. Sunu Borom nee na nanu wutu yóbbal, waaye yóbbal bi gën fa moom mooy ragal rek. Kon Yàlla nanu Yàlla defal ñu ragal ko. Ragal Yàlla nag mooy di ne ci ndigal yi rek, di moytuy tere. Fuñ la fekk ngay jéem sa kemtullaahi kattan ndigali Borom bi, waaye li mu tere yépp nag nga di ko wattandiku te di ko moytu. Kon Yàlla nu Yàlla boole ci way ragal yi, Yàlla tàggatal ñu boppam ba sunuy jëf, sunuy xarakaat, sunuy sakkanaat yépp ñi di ko méngale ak ragal Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, ginnaaw loolu, xam ngeen ne lii ñu bëgg a waxtaanee tey dafa bokk ci li gën a màgg ci li ab jaam di taxawee ci kaw suuf, te mooy ak fàgguteef jaare ko ci jënd ak jaay, muy commerce, muy tijaara. Day lu am wàccuwaay, ndax yonent yi ñu ci bëri jaar nañu ci. Salawatullahi wasalaamu alayhi mi nga xam ne moo mujj ci ñoom, loolu méccam la woon, daan na ci jëf ci alali soxna su tedd soose muy Sayyidatuna Xadija alayhi salaatu wasalaam. Moomu mos nañ koo laaj ne ko: fagguteef yi, ana ban moo ci gën, ban moo ci gën a teey? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: amalu rajulu bi yadi, mooy ki nga xam ne day sukkandiku ci liggéeyu ñaqu boppam ngir tedd, maanaam liggéey ngir tedd. Waaye nag wa kullu bayin mabruur, ak bépp njaay mu teey, bépp njaay mu dagan. Boroom xam-xam yi ne al bay'u mabruur mooy njaay ma nga xam ne naxaate amu ca ak wor amu ca, wuutewut ak li sariya rëdd. Loola tax nag ñu jël tomb boobu bëgg ci andi ay laayante biir, ndax ñu bari ci askan wi ca la ñu soobu di ci yëngu, waaye am ay tëkk yu rëy yu ci Alquran def ginnaaw bu mu ci defee ay digee yu am solo. Yonent bi wax na ne alayhi salaatu wassalaam, jaaykat bi nga xam ne dafa dëggu tey dëggal, nee na buy dekki ëllëg moog yonent yi ñooy bokk rang, yuxsharu maa nabiyina wa siddiqina wa shuhada. Jaaykat bi nga xam ne dafa dëggu tey dëggal, saa yuy dekki ëllëg ci bàmmeelam moog yonent yi ñooy bokk même rang bu ñuy dekkee. Kon loolu dige bu am solo la ci commerçant bi war a bàyyi xel ne métier bu noble la yor, ndax ki gën ci mbindeef Yàlla yi jaar na ci, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy loo xam ne nag mënta ñàkk ci askan woo dem, lu mënta ñàkk la ci askan woo dem, muy jënd ak jaay. Kon nag jullit bi nga xam ne loola mooy métier mu soobu ko, tànn ko muy am métier ci kaw suuf, war na bàyyi xel njàngaley lislaam ca loolee, ndax du dagan ci jullit mukk mu jëf lum xamut atteb Yàlla ca loole. Loola kat ci téere yi nii njëkk a jàng ci daara ji lañ koy jàngi. Laa yaxillu li muslimin an yamala amalan Boo xam ne xamut lan mooy xukmullahi ca jëf joojee. Maanaam jullit du dagan mu jëf lu mu xamut lan mooy atteb Yàlla ca loolee muy jëf. Moo tax jënd sunu borom moo ko daganal, wa ahalla allahu al bay'a, waaye nag wa harrama riba. Lépp luy riba nag sunu borom da ko xaraamal. Moo tax jullit bi jënd ak a jaay war naa xam lan mooy riba ba mu di ko moytu. Moo tax jënd ak jaay dafa am ay conditions, dafa am ay dawaabit. Maanaam commerce ci l'islam, commerçant bi nga xam ne dafa opté ngir def loole, dafa am ay mandarga yu ko l'islam rëddal ne ko yii nga war a melo, lii mooy sa melokaan. Yooyu nag suñu ko rëddee, suñu ko andee jàngat ci tey, danañu mën a moytu lu bëree bëri loo xam ne mi ngi xew ci marché bi, te commerçant bi di xewal loolee, te bu xamoon danger bi ci ne dina ko moytu, ndax ab jullit la, dafa war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sunu borom moo wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm seen borom, yéen a gëm Yàlla, bu leen di jëflante, maanaam di lekk alali jàmbur cig neen, cig neen, maanaam ci naxe, ci riba. La takulu amwalakum baynakum bil baatili. Loolu bu leen di ko def, yéen ñi gëm Yàlla, bu leen di jëfandikoo alali jàmbur di ko jël ci neen, maanaam ci naxe, ci riba, ci xëch, ci xudaa ak yooyu yëpp nga xam ne l'islam da ko tuddee ay tur ci fiqh. Nee na bu leen di ko def, sunu borom da koo tere. Loolu it sunu borom subhanahu wa taala fonk gu mu fonk yëngu ak ñaq tedd pour dundee ko, tax na mu wax ci alquran ne wa axaruna yadribuuna fi l ardi yabtaguuna min fadlillahi wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah. Maanaam lii borom xam-xam yi dem nañ bay comparer commerce bu sell ak jihaad ci yoonu Yàlla. Maanaam yow mi def commerce bu sell, mi ngi mel ni da ngay jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Sunu borom subhanahu wa taala li mu dem bind yépp da ko teralee doomu aadama. Kon am nañ opportunité, am nañ possibilité ngir ñu faggu ci fagguteef bu dagan. Moo tax julli gi ñuy def sax ci yowmul jumaa dafa wax na fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Su ngeen jullee ba noppi, dem leen nag dellu ci bërëbi Yàlla yi, ci suuf si, ngeen faggu ci faggu teefi borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu yépp ay ndigal la yu jógee ci borom bi subhanahu wa taala. Umar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu dafa wax ne amul benn bërëb bu ko gënal ci moom, maanaam bërëb boo xam ne gënal na ko ak dee fekk ko fa ginnaaw bërëbub jihaad fi sabilillah. Nee na bërëb bi ko gënal ginnaaw bërëbub jihaad fi sabilillah, bërëb bi ko gënal dee fekk ko fa mooy bërëb ba muy jëndee ka jaay, mooy bërëb commerce fa muy jëndee ka jaay. Nee na mooy deuxième barab bi ko gënal dee fekk ko fa. Waaye kooka xam na lan di jënd, lan la jënd ka jaay di tekki, dana ko jox xàqam dëgg-dëgg ba moytu naxe, ba moytu li ñuy tuddee al ihtikaar, mooy denc marchandise di xaar mu seer ngir nga jaay ko ngir am bénéfice. Nga xam ne yow sa intérêt rek ngay xool, xooloo intérêt jullit ñi la boole. Loolu du ak njullit, loolu du ak nite, loolu du l'islam. Moo tax yi yëpp mbokk yi, boo delloo ci kutubu fiq yi, l'islam mi ngi koy jàngale di ko tirer leçon ci alquranul karim ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Commerce màgg gu mu màgg tax na boo demee ci alquranul karim, baat yi ko fa Yàlla tudd mën na juróom-ñeenti yoon ci juróom-ñaari saar. Sunu borom tudd na baatu commerce ci alquranul karim juróom-ñeenti yoon ci juróom-ñaari saar yu wuute. Nga xam ne loola li muy tekki mooy importance bu ko alquran jox. Léeg-léeg mu tudd baatu commerce jublu ci commerce bi ñu xam ni jënd ak jaay, waaye léeg-léeg mu tudd baatu commerce jublu ci li ngay jëflanteeg sa borom, mooy ngir wut lu baax. Loolu alquran tudd na ko ci ay ayat yu bëree bëri. Ulaika alladina starawu dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kaanu muhtadin. Am na ñoo xam ne dañoo jël ak mbon préféré jëndee ko ak mbaax. Yal na ci Yàlla musal. Man baa nuuran bidduja fa sa yandam. Loolu la Cheikhul Xadim waxoon: laa tastari dunya bi uxra yaa fata, man baa nuuran bidduja fa sa yandam. Képp ku jël ak leer weccax ndikoo ko ak lëndëm, nee na ëllëg rëccu rek la lay jural. Kon addina ji jarut ngay perte ëllëg yowmal qiyaamatil akbar. Te lépp looy jëfit, bàyyil xel ne al qabru sunduqul amal, yaa ngi verse ci sa bàmmeel loo xam ne saa yoo fa duggee da nga ko fa fekk. Kon kenn ku nekk la ngay jëf mooy sa jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googee nag day aaj ay dawaabit, ay règlement, nga xam noo koy defee, ndax soo ko xamut mooy tax nga jëf loo xam ne dëppoowul ak la ci borom bi bëggoon subhanahu wa taala. Ay ayat yu bëree bëri suñu borom di ko wax ci alquranul karim.
Yaa ayyuha alladina amanu la taakulu amwalakum baynakum bil batil. Loolu ci xeetu commerce, bul di jël alali jàmbur di ko lekk ci tayeef, ci neen, ci loo xam ne sa bakkan rek nga ko teg, ndax nit ki jaay ko lum doonut, wala nga nax ko ci pesé, wala nga nax ko ci natt. Waylun lil mutaffifin, alquran a ko wax. Xeeti mbugal yu tar ñeel na nattkat yi, al mutaffif alladina iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun. Bu nuy jand wala bu nuy natt wala ñuy pesé lu jógee ci client bi, dañuy teg ba mu daanu këng. Wa iza kaaluhum nag aw wazanuhum yuxsiruun. Waaye sunuy natt luy jógee ci ñoom di dem ci client bi, da nga gis du daanu, dañ koy coof. Wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Suñ borom ne ala yazun ay ala yatayaqan, kanaa ñi xamuñ ne annahum mabuusuun, danañu dee ñu pang leen li yawmin azim, ci bés bu raglu, yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin, nga xam ne bés la boo xam ne force la ñëpp di jóg ngir dem seen kanam borom. Kalla, dëgg-dëgg, inna kitaabal fujjaari la fi sijjiin. Jëf yu bon yooyu ñooñu di ko def, maa ngi lay koy bindal ci téere bu ñuy wax sijjiin. Daal di wax Muhammad alayhi salaatu salaam: wa ma adraka ma sijjiin, ndax xam nga lan mooy sijjiin? Kitaabun marquum, téere la boo xam ne ku ko seen da nga xam ne ñaawteef rek ka fa ne. Waylun yawma izin lil mukazzibin. Kon yàlla nu Yàlla musal. Ayat yooyu yëpp suñ borom mi ngi ci alerté commerçant bi nga xam ne li muy def xoolu ci Yàlla, sóoraale wut ne maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, sóoraale wut na wa inna alaykum la xaafizina kiraman katibin yaalamuuna ma tafaluun. Lépp looy def, boo ci teewloo sa borom, di nga bàyyi xel ëllëg booy teew ci kanamam. Bu boobaa jëflante gi dina rafet sa digganteeg jaami Yàlla yi. Moo tax ay ayat yu bëree bëri yoo xam ne mbokk yi mënoon nañ koy tudd ngir fàttalil ne ab commerçant dafa war a nekk kuy jaamu Yàlla ci liggéeyam, ba lépp luy jural intérêt askan wi mu bàyyi ci xel te bañ a bàyyi xel boppam. Wa axbara nabiyu alayhi salaatu wassalaam an barakati tijara ala saahibiha. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na pour li ngay def barkeel, xam nga olof danaan bëri la barkele moo ko gën. Mbokk yi, bëri na ku bëri la koo xam ne lam koy jural ëllëg mooy musiba rek. Ndax al riba li muy tekki, alquran nee na ñun dañuy jàpp ne riba lu bëri la, waaye lu xeebu la ci Yàlla subhanahu wa taala. Te nee na mbugal ma buy ñëw day tar. Wa yamxaqu llahu riba wa ahalla llahu l bay wa harrama riba. Yamxaqu llahu riba la wax. Baatu yamxaq boobu li muy tekki mooy suy ñëw, ñëwin wu tar lay doon ci yow. Bu dee feebar, feebar bu métti la boo xam ne li nga fàgg woon yëpp da nga ko ci def te du wér. Wala sunu borom teg la musiba boo xam ne li nga fàgg woon yëpp di ko natt, di ko denc, di ko lim, mun na laa teg musibatu lakk ñëw lakk ko. Loolu yamxaqullahu riba, noonu la ko borom xam yi teg, xam-xam yi di tekkee. Mën naa am sawara ñëw lakk ko, mun naa am feebar bu la dal nga koy fajoo ba mu jeex te du wér, mun naa am yooyu. Moo tax yamxaqullahu riba, commerçant bu ne war na ko bàyyi xel ngir di sóoraale Yàlla, mooy muraqabatullahi fi al muamala ma annaas. Nga sóoraale sa borom ci jëflante bi ngay jëflanteeg doomu aadama. Ki ñëw di jënd, xoolal jëmmi Yàlla ci moom. Bu boobaa jëflante bi dina sell sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala. Kon tatfiif mooy albaxs wala xis ci njaay, loolu danger bi ci ne kenn xamul ni mu toll. Yonent bi génn na benn bés, fekk kuy jaay lu mel ni soow. Yonent bi jam ci loxoom salawatullahi wasalaamu alayhi. Bi mu ko jamee, soow mi bënn, ndox mi tar ci kaw. Yonent bi woo borom soow mi ne ko: lii lu mu doon? Mu ne: yaa rasulallah, asabaat sama asamaan moo ci taw, soow mi faree ko, ndox mi faree suuf. Yonent bi: est-ce que doo ko yëngal ba kiy jënd xam ne soow mi dafa bëri ndox ci ron gi? Man xashana fa laysa minna. Ñun ku nuy nax bokkoo ci ñun. Képp ku nuy nax bokkoo ci ñun. Même boo boolee sa bopp ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bokkoo ci ñoom. Moo tax gis nga jënd ak jaay lu noobul la waaye lu danger la. Lu noobul la waaye lu danger la. Moo tax ku noobul rek a ko man ci lislaam, ndax da nga ciy sóoraale sa borom ngir bañ a lekk xaq. Xaq dafa diis, mbokk yi, te loola mooy waral musiba boo xam ne buy ñëw sax du yem ci yow mi ko doon def ci marché bi. Ndax wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Olof nee na ay du yem ci bopp boromam. Kon commerçant bi, li Omar ibnul Xataab waxoon, nee na ñun ku jàngul fiq du nekk sunu marché. Omar dafa daan dugg ci marché bi digg bëccëg di wax ca kaw ne ku jàngul fiq génnal marché bi, waroo fee jaay. Maanaam fiq mooy lan? Ku xamul lan la alquran ak sunna wax ci jënd ak jaay, génnal marché bi, waroo jaay. Ndax soo jaayee rek di nga Lekk, di nga jëfandikoo riba, di nga naxe, di nga def yoo xam ne da ngay jàpp ne du dara, fekk yaa ngi def lu danger. Mbokk yi, loolu lu yéeme yéeme la. Benn bés day imam Cheikh Modou Bachir xutba na ci jumaa ji ci marché bi, jàng aaya bii ma wax muy waylun lil mutaffifin, tekki ko. Bi mu paree, benn soxna moo ko dab ne ko: li nga xutba day dama ci tiit, ndax dama ko yàgg a def. Ndax nee na moom bu daan jaay ab piis, da koy nattee yaar, encaissé boromam mètre. Maanaam kiy jënd daf naan ko jaay ma mètre piis, waaye moom buy natt du natt mètre, day jënd, day natt comme yaar. Te yaar mooy 90 centimètres, mètre mooy 100 centimètres. Kon moom saa yu nattee benn 90 centimètres, jàppee ko ab yaar, gagné na 10 centimètres. Moom day jàpp ne gagné na. Loola ngay gagné nag, nga xam ne soo demoon ba ngoon jot jaay lu mat 100 mètre, mën naa am gagné nga lu bëri. Wallahi, wallahi alazim, Alquran tatfiif la ko tuddee. Soxna si dafa jooy, wax ko Cheikh Basir. Wallahi alazim, teguñ ci 15 fan mu génn àddina, ñu tàggee ñu ko. Waaye moom tuub na, tuub na, ndax rëccu na ko keroog ci kanam imam. Loola Yàlla jéggal na ko ko. Waaye boo ko tuubul ba faatu, loolu mooy li dansé. Jullit du mel noonu. Bu boobaa julli gii ngay def, boo paree dem ci marché bi mën a def loolu, julli gi amul effet ci yow, ndax inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Julli balaa moom effet ci yow mooy saa yoo demee nar a def lu bon, julli gi moo naan la lii waroo koo def, ndax julli gi nga doon def sa digganteeg sa borom, loolu la lay tere. Moo tax Omar day moom da daan wër ci marché bi naan ku jàngul fiq génnal marché bi. Ñun suñ marché bi jullit ñii, ku jàngul fiq génnal marché bi, ndax mën ngaa jëfandikoo riba, mën ngaa def lu Yàlla tere subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne azamu nnaasi hamman al muminu allazi yahummu bi amri duniyaahu wa amri axirati. Jullit bi ëpp yitte ci jullit ñi mooy jullit bi mbiri addinaam yitteel ak mbiri àllaaxiraam yitteel. Wabtaxi fi ma aataaka Allahu daar al axira, waaye nag wala tansa nasibaka min addunia. Noonu la jullit war a mel. Jullit lépp luy defar addinaam da ko war a jàng, waaye bu mu fàtte mukk nag àllaaxiraam, ndax foofa mooy kër gi nga xam ne day sax ba ila abadil abidin. Kon mbokk yi, am na benn boroom xam-xam buñ mos a laaj ne ko jaaykat biy dëggal, maanaam bi dëggu tey dëggal, ak waa ji nga xam ne foo ko fekk mi ngi ci jàkk ji di julli, di naafila, di zikr la, kan moo la ci gënal? Mu ne ko ki ma ci gënal mooy jaaykat bi dëggu tey dëggal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que jaaykat bi dëggu tey dëggal, saa yuy jaay seytaane ngi ci wetam naan ko pourtant mënoon nga cee yokk nangam de, mënoon nga cee wàññi nangam de, pourtant mën ngaa wax lii original la de te du original, pourtant mën nga cee teg étiquette original te fekk foo la de, pourtant mën ngaa habiller lampe yi ba mu changé bëti nit ki ci li muy jënd te bu génnee du gis lam amoon de, pourtant mën ngaa def yooyu de. Nga ne ko mukk du ma ko def ndax man jullit laa. Jihaad loolu nee na jihaad la. Ni ngay xeexeeg sa bakkan ne du ma def lu xaraam, nee na loolu jihaad la, bokkul ak ki toog di naafila rek ak julleeg nangam. Kon loolu jullit bu ne, loolu mooy izzatu nafs, loolu mooy personnalité. Personnalité jullit dëgg dëgg dëgg, personnage am mooy day xeex ak lu bon ak fu mu mën a ne. Seytaane moom day ñëw di la taaralal lu bon, yow nga jéngu ci kanam seytaane ne ko loolu du ma ko def. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na jullit bi gën, bi ëpp daraja, ëpp yitte, mooy jullit bi nga xam ne mbir yooyu da koo yitteel. Mbokk yi, fi ñuy daanalee nag, danañ lim lenn ci ay melokaan yoo xam ne ku mu nekkul ci yow, munuñ laa boole ci commerçant yi jullit ñi, comme ni ko borom xam-xam yi jàngale. Bi ci njëkk mooy yow miy soobu commerce, bokkal ci ñi nga xam ne dañoo jël seen mbir yépp jébbal Yàlla. Suñ xëyee, suñu jaayee baax na, suñu jaayul baax na, nañu xëy rek ubbi bàyyee seen bopp Yàlla. Bu ñu def mukk lu xaraam ngir jaay, bu ñu def mukk lu xaraam ngir jaay seen morom bañ a jaay, bu ñu def mukk lu xaraam ngir am bénéfice, mukk ci àddina. Bari na commerçant yoo xam ne mën nañoo jëfandikoo lu xaraam ngir am client yu bari, mën nañ ko, mën nañoo jëfandikoo lu xaraam ngir xañ seen mbokk jaay. Kanaa xamoo ne client ñëw di dugg ci place jàmbur nga dogaale ko pour mu dugg sa classe dafa xaraam, loolu dafa xaraam. Yenent bi moo wax ne bu leen jaay ci kaw njaayum jàmbur. Client bi bu ñëwee am na bëtam, bàyyi ko mu tànn fa ko neex, bu ko dogaale mukk di ko jaay te mu préféré feneen. Loolu soo ko defee, la nga jaay riba dugg na ci, la nga jaay naxe dugg na ci, la nga jaay lu bon dugg na ci. Kon da ngay wakkiirlu ci sa borom, bàyyee sa bopp Yàlla, comme ni picc mi di xëye di wuuti bàyyee boppam Yàlla. Suy xëy day xiif, waaye suy ñibbi day lekk ba suur, yóbbaale ay doomam, te amul xel. Suñ borom moo ko fàggul loolu. Niki noonu bokk na ci melokaan yi war a ne ci yow Mooy nga xam li dagan ak li xaraam ci jënd ak jaay. Loolu képp ku ciy soobu da nga ko war a xam. Jëflante addina yi nga xam ne ñoom teguñ ko sax ci sariya, suñ lay recruter faaw nga xam la seenu liggéey laaj, sinon duñ la jël. L'islam it su lay jël pour nga liggéey, da ngaa war a xam lim bëgg ci yow ak lim bañ ci yow. Kon lépp lu xaraam ci jënd ak jaay da nga ko war a xam. Niki noonu nga bañ a ëppal ci wut bénéfice, nga bañ a ëppal ci wut ab bénéfice. Li nit ñëpp dëppoo ne nañ ko jaayee, nañ ko jaayee, mbokk yi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne bénéfice bu bëri jaral na ko mu jaay loo xam ne te teguñ ko ci marché bi. Kon li ëpp ci marché bi lañ dëppoo, jullit bi na gëstu loola di ko jaayee. Omar Ibnul Xattaab nee na sax même bu jullit ñi dëppoo ci 10 dërëm, yow bul ñëw di jaayee 5 dërëm, bu ko def. Omar am na ku ko doon def, dafa ñëw ne ko bokkoo ci ñun, ndax li jullit ñi dëppoo te ñëpp d'accord ci da nga koy def. Kon bu ko ëppal, bu ko yéesal. Loolu na ko jullit bi xam ci jënd ak jaay te bàyyi ci xel bu baax a baax. Beneen bi mooy lépp looy jaay, seetal ba xam dagan na wala xaram. Lu xaram kenn du ko jaay. Lépp lu xaram jullit du ko jaay. L'islam tudd na ci sàngara. Yenent bi lim na 10 yëf rëbbu ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo lu xaram. Lu xaram nag mooy comme sàngara rek. Kon lépp lu xaram kenn du ko jaay. Mooy jaay yére yu bon, yére yoo xam ne nit ki bu ko solee ay awraam ne ci biti, dafa xaram, kenn du ko jaay. Comme ni jaay sàngara xaraame. Yooyu yëpp jullit buy moytu di fegu da koy moytu, mbokk yi. Loolu mi ngi ci xadis, mi ngi ci sunna, mi ngi ci fiqh. Niki noonu bañ di nax nit ki, bañ di nax nit ki ci li ngay jënd ak li ngay jaay. Niki noonu it bokk na ci jullit bi war a moytu ci jënd ak jaay, wala mu war koo melokaanoo, mooy as sidq wal amaana, na am ak dëggu, am ak kóllëre ci diggante mook boromam subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xëy na benn bés di dem ci armeel yi, jaar ci marché bi. Bi mu ñëwee ba ci marché bi, dafa taxaw woote, ñu bari wuyu. Mu ne: yaa ma'shara tujjaar, yéen commerçant yi. Commerçant yi génn wuyu, taxaw di ko dégg. Mi mu ne: inna tujjaara yub'asuuna yawmal qiyamati fujjaaran. Commerçant yépp bu ñuy dekki ëllëg, dañuy dekk ci anamu kàccoor. Ñépp tiit. Salawatullahi wasalaamu alayhi ci waxam jooju. Mu def exception ci waxam ji ne: illa man ittaqallaha, lu dul ki ragal Yàlla, wa barra, mu jub ci njaayam, wa sadaqa, mu dëggal ci njaayam. Nee na ñooña moom dañuy dekki ma annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Waxoon na it: albayaani bil xiyaar maa lam yatafarraqa. Nit ki buy jënd ci kii jaay, nee na feeg demul, bu ko neexee kàcc xàcc xàcc, maanaam feeg génnul place ba, bu ko neexee delloo lam jandoon ne bëggatuma. Nee na nag ñoom ñaar ñooñu suñu dëggalee, maanaam kiy jënd su dëggalee, kiy jaay dëggal, nee na Yàlla day barkeel seen loolee. Waaye nag sunu dëggalut, waaye ñu nëbb lenn ci la ñuy jënd wala ñuy jaay, sunu borom nee na day effacé barkeeb njaay ma ak njënd ma. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Am na beneen xadis bu mu wax ne am na ñett ñoo xam ne Yàlla du wax ak ñoom yowmal qiyaam, du leen xool. Bokk na ca ñooñee mooy kii gëñ ci jaay, kii jaay di gëñ ne billahi nangam, loola dafa xaraam cim jaay. Bàyyi nit ki rek su bëggee mu jënd, waaye bul wax ne lii laa jëndee di ci gëñ, billahi original la di ci gëñ, billahi nangam. Nee na kooku Yàlla du ko xool ëllëg, Yàlla du wax ak moom. Gis nga yii yëpp nag lu jullit bi war a xam la, ndax ñu bëri ci ñun ay commerçant lañ. La ca mujj nag ci yi jullit bi war a mel mooy ashuuru bi muraqabatillah. Saa yu jaay, yëgal na Yàlla ngi sa wet, yëgal na sa borom mi ngi sa wet subhanahu wa taala. Nga bañ a ixtikaar, li ñuy tuddee ixtikaar. Ixtikaar mooy denc marchandise di xaar mu seer. Yàlla na ci Yàlla musal. Bari nañu koy def, denc marchandise di xaar mu seer. Yonent bi ne laa yaxtakiru illa xaatiun, ab kàccoor rek mooy denc marchandise di xaar mu seer. Wax na ci beneen xadis ne man ixtakara ala al muslimina taamahum darabahu llahu bil juzaami wal iflas. Képp kuy denc marchandise di xaar mu seer, Yàlla dina la teg feebarum gaana wala mu def la nga perte. Salawatullahi wasalaamu alayhi. Te nag ki mu wax ne mooy xaati, boo delloo ci alquran, Firawna la alquran tuddee noonu: inna Firawna wa haamana wa junudahuma kaanu xaatiin. Am na feneen fu mu waxee ne wala taamun illa min ghislin laa yakuluhu illa alxaatiun. Am na ñam woo xam ne ëllëg ay dégg la, soo koy lekk day bëtt sa prox gi. Nee na ña koy lekk mooy kàccoor yooyu, te bokk na ci kàccoor yi mooy kii denc marchandise pour mu seer. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon Kon yii yëpp lu jullit bi war a xam la, di moytu riba, di moytu di lor waa marché bi, waaye fexe ba yombal, di andi ak jàppandal ci sa jënd ak jaay. Yi daal soo ko melee, am nga melokaani commerçant wu jullit. Kon Yàlla nu Yàlla déggloo fiq, Yàlla nu Yàlla déggloo diineem ci, ndax lislaam ibada la ak muamala. Am na jëf yoo xam ne sa digganteeg sa borom la, waaye am na jëf yoo xam ne sa digganteeg sa morom. Bu ci rafetul nag ëllëg, loola la ñuy tuddee al iflaas. Sa digganteeg sa borom bu rafetul, loola mooy sa jaamu Yàlla baaxul. Waaye sa digganteeg sa morom bu rafet mooy sa jëflanteeg nit ñi baaxul. Benn bu ne nag dalay xañ àjjana, Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, diinal islam diina la joo xam ne ju noobul la, waaye shamil lay li kulli shay, amut lu mu bàyyi. Lépp loo gëstu ci moom rek dina ko leeral. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. يا من أجاب من استجاب هب لي الإجابة في ذا النداء. يا من أجاب من استجاب هب لي الإجابة في ذا النداء. يا من أجاب من استجاب هب لي الإجابة في ذا النداء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.